Sénégal bokk sax ci kër la ñuy xalaat ay coup d'état ak yooyu moom moo tax.
Lan nga reproché Pape Malick Ndour? Parce que moom Dégg nañ gat sa gat sa bi te jàpp nañ ni yéen ñi falu tey daan ngeen yëkkati kàddu yu ni mel ci régime mu Macky Sall.
wax bee ëpp. Gis nga, tant que ñu ngi juum.
Waaw.
Ñetti juum am na.
Waaw.
Ousmane Sonko du Sanou Dione, du Samuel, du Yaa Moussa, muy benn. Deuxièmement, il faut ñu xam résistance dafa bokk ci constitution, suñu constitution. Nit ki ñëw sa kër di la agressé, doo toog naan yàlla baax na, da ngay xeex ak moom. Ñii dara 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 toppu leen, dañ leen bàyyi sax ak seen sago, ñuy def lu leen neex, di wax lu leen neex, amuñu benn pression ak njoomte yi ñu fi def yëpp. Ñu leen bàyyi seen sago, ñu dem ci plateau yi, dem fu leen neex, def lu leen neex. Xam nga ñi amuñu benn pression. Lu ñu def dañ ko tey, dañ ko organiser, du benn. Ils n'ont pas fait de la résistance. Gérer nañu pouvoir 12 ans, yàq réew mi, ñu may leen temps, bàyyi yoon di def liggéeyam. Lu ñu wax rek, c'est de la provocation. Te Pape Malick, pourquoi pas kaam mu xawoon doy waar? Pape Malick dañ ko cité ci ay beaucoup de violence moo def ak demul. Kooku tey am ku la porte plainte ne tey dañ ko agression, agression bu metti metti metti. Dégg nañ ne ci plateau nga wax fi Ousmane Sonko, xaw ma bu dee, xaw ma kan jabaram ñu donn ko, wax yooyu yëpp di wax yoo xam ne du wax yu rafet. Ñu ngi lay cité ci loo xam ne tey torture la, yoon woole laaj la loo ci xam. Nga dégg même ay mbër naan la yaa leen recruter. Tey nga ñëwaat ñu tàllal la micro, nga waxaat jombe bu rey foofu, jombe boobu. Wax dëgg yàlla, Pape Malick moo war a def attention, ou bien da ko xam, am lu mu yëg, am lu mu préparé, wala day koo xam ne waruñu ko tàllal micro. Mais comme que may nañ ko temps depuis bi mu ko waxee ba léegi, topp nit ñi rek, way yaa way, tu es courageux, yaay opposant, nga dem ba wax loo xam ne tey fi nga waroon jégalu, jégalu woo. Sinon peut-être yow da nga gëm ne li nga wax yaa ko intéressé. Léegi ñu bàyyi yoon def liggéeyam.
Ok.
Loolu daal laa ci gëm.
Ñu bàyyi yoon def liggéeyam.
Yoon def liggéeyam.
Donc Samuel Mokhtar Ba, mbirum Pape Malick Ndour ak nattu gi ko dal ak fi mbir yi toll ni, ban njàngat lañ ci mën a def ak yow?
Waaw, Pape Malick Ndour bu doon armée la, dañ naan c'est l'idiot de la bataillon.
Ok.
L'idiot de la bataillon, waaw, mooy lii di lu garaaw la, kenn waru koo ku ko ñemee def mu yëkkati loxoom ne man ñeme naa.
Ah, d'accord.
Loolu mooy l'idiot de la bataillon. Mooy dama koy def corrélation ak Macky Sall jamono ji nu mu génnee, defaat corrélation nervi yañ doon recruter, ñoom dañ leen yóbbu seen permanence ba, defaat corrélation 45 milliards d'armement yi nga xamante ni ba tey xamaguñ fu mu féetee. Boo jëlee loolu yëpp boole ko, am ku doon diriger loolu taxaw ne danañ foqati nguur gi wala danañ daaneel nguur gi fi nekk, teg benn gouvernement de transition boo xam ne Macky Sall moo koy jiite, te Macky Sall nekk à l'international fi mu ne nii di xambe fu ne pour taal Sénégal. Man dama naan lii ba ko autorités yi jëlee à la légère, xamuñu lu ñuy def.
Àgg na foofu.
Bu ko autorités yi jëlee à la légère, mooy ñoom xamuñu lu ñuy def. Mais ñoom waa APR ak Macky Sall ak ñoom Pape Malick Ndour, ñoom xam nañ li ñuy def, parce que procédure la boo xamante ni dafa yegg si fii actuellement nii. Léegi nag kan moo waroon taxaw dëggal boppam ci kanamu sénégalais yi, wax leen ko? Pape Malick Ndour jël initiative dëggal boppam, taxaw wax ko sénégalais yi. Man jàpp naa ne du woon yoon marche boobu am, ñu toogaat 3, 4, 5 jours ñu naan woo nañ Pape Malick Ndour. Fa mu ko waxee foofu lañ ko waroon fekk jël ko, parce que ce qui était normal, munoo taxaw publiquement nga ne da ngay renverser gouvernement bi nga xamante ni c'est élu par les Sénégalais à hauteur de 54 %. Dawalagul 2 ans nga ne da nga koy renverser pour def gouvernement de transition boo xamante ni l'ancien président bu nga xam ne moo fi jógee, Sénégalais yi dàq ko, mu rey fi 80 personnes, tëj fi 1500 jeunes, 7500 jeunes dee diggante 2021 ak 2024 dee ci géej gi. Mu bàyyee ñu déficitu 119 % du PIB. Nga ne kooku noonu mooy ñëwaat pour diriger Sénégalais yi. Mais Pape Malick Ndour, il se fout de la République. Moi je pense que les autorités doivent être fermes ci Cas bi nga xamante ni moo demee nii et appliquer la loi dans toute sa rigueur pour que plus jamais ça. Te man jàpp naa ne loolu la
Mais balaa ngay jàll, Mi ngi doon wax waxi gatsa gatsa, te ñu bëri nee nañ bu fi gatsa gatsa juddoo ci réew mi, ci seen leader leen ko xamee.
autorité di def. Waaw, non, ñun gatsa, mais
Et moom waxu fi lu fi seen leader.
Non, moom bu waxoon gatsa gatsa kese, kenn du ko fi. Ñaata nit ñoo fi wax gatsa gatsa? Moustapha Diakhaté wax na daf fi woote gatsa gatsa, kenn du ko jàpp. Moustapha Diakhaté wax na gatsa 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 national lay woote. Xaw ma le 21 septembre la woon, xaw ma le 3 1er septembre la ko woote.
Kon lan lan ngeen di reprocher Pape Malick?
Ba léegi Gisuñu ko.
Samuel Mokhtar.
Mais Pape Malick Ndour dafa appeler à ce que ñu renverser gouvernement bi. Le président élu par les Sénégalais mooy nañ ko renverser. Loolu la appelé, teg gouvernement de transition boo xam ne Macky Sall moo ko jiite. Wala yow déggoo li Pape Malick Ndour wax? Te nag ay mbokkam bi yowoon nañ jóg. Pape Malick Ndour, ay mbokkam bi yóbboo lañ jóg. Dafa am lu ñuy wax DPAC.
C'est-à-dire?
DPAC mooy yow nekk nga ci biir kaso, beneen dossier fekk la fa. Ku ne xam na ne l'enquête bi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci cas moo Ablaye Touré, c'est en cours. Moom entendre nañ ko, entendre nañ Pape Ablaye Touré. Gendarmerie ba pare day def PV bi yóbbul procureur. Bu yóbbulee procureur, procureur s'il juge nécessaire que les faits sont avérés, que dañoo war a jàpp Pape Malick Ndour, bu seetee pour jàpp Pape Malick Ndour, ñu ne Pape Malick Ndour mi ngi ci kaso gi, procureur day def li ñuy wax DPAC, détenu pour autre cause, ñu extraire ko Rebeuss, yóbbuwaat ko section de recherche, entendraat ko ci dossier boobu noonu, soog ko déférewaat. Mooy li dal Abdou Nguer. Pape Malick Ndour, il n'avait pas intérêt à ce que muy dugg kaso heure bi, ndax bu fekkee ne xanaa mu dem flagrant délit, mais bu dee instruction lañ ko yóbbu, dossier bi ñu boucler ko ci pendant temps wu instruction boobu, ba dossier boobu noonu fekkaat ko foofu noonu. Non, il aura tout sauf la paix. Loolu moom maa la ko wax. Pape Malick Ndour boobaa il aura tout sauf la paix, ndax boobaa dana bëgg a génn ci kaso gi mu teg ko. Te gis nga gars yi ñoo war a comprendre, xam ne politique jarul yenn yi. Gis nga buñ la wax loo ba nga dugg, yaa ciy des yaag sa njaboot. Nit mun nga opposé wu, mais bu njëkk moom lan la leen doon wax? Pape Malick Ndour, il a les idées, mu ngi jéem a sonal nguur gi ci li nga xamante ni mooy économie. Mais au moins mu ngi doon jéem a def li nga xamante ni mooy une opposition saine. Di wax xalaatam, di ko def, indi ay contradictoire, même bu fekkee ne man jàpp naa ne sax c'est un pseudo économiste, mais il faisait tranquillement son bureau, di jàppale waa APR ci côté boobu noonu, ñu jëloon ko teg ko au devant de la scène. Mais pourquoi mu war a génn ci zone de confort boobu mu nekkoon, dugg ci li nga xamante ni kenn xamul lan la? Man jàpp naa ne ay mbokkam nañ ko ñaanal, mais Pape Malick Ndour moom gisuma ne dana génn ci dossier bi.
Alors honorable Sono, balaa ñuy jàll ci même sujet Pape Malick Ndour bi, l'APR, parti gi mu bokk, ñoom itamit tooguñu croiser les bras, dénoncé nañ jàpp bi nga xamante ni jàpp nañ ko à travers un communiqué. L'Alliance pour la République dénonce vigoureusement la prise d'otage de Pape Malick Ndour, coordonnateur de la convergence des cadres républicains. Donc ñoom jàpp nañ ni voilà, Pape Malick vraiment dafa am jaay doole goo xam ne dafa rax ci teg loxo gi ñu ko teg loxo lu ci sa gis-gis.
Ils sont Irresponsables.
La
Am Pape Malick Ndour xale la, c'est un jeune.
Waaw.
Pape Malick Ndour ñi gën a mooy am responsabilité ci nguuru Macky Sall ci la bokk. Même bu doon nekk ministre de la jeunesse. Boo nekk kilifa nga am njaboot, ñu juum. Mu wax loo xam ne kenn du ko wax. Di fi Samuel wax nii, xam na ne c'est extrêmement grave. Ñoom dofuñu, xam nañ ne Pape Malick wax na musiba. Mais boo nekkee kilifa, gérer état, foo, parce que man li ma jaaxal, foo toog ñu naan woy c'est des hommes d'expérience, c'est des hommes d'état. Xam nga ne kii li mu wax kenn du ko wax ci réew. Yow nga war a nekk kilifa, yaa war a jëkk a taxaw jéggulu. Sa njaboot la, mun nga am sa njaboot, nga ne de par son expérience wala li mu wax c'est le fou du roi wala tel tel, yooyu day am ci groupe. Ñu ne kii moo ñemee wax lu ne. Wax na boobu la. Boo nekkee kilifa nag, nga xam ne sa njaboot dafa juum tey, bu ko yoon toppee bu na am, au lieu d'aggraver, parce que ñoom da mu wax naan ay mbokkam jóg ci nga mbokkam yi du waa APR yi de, seen wax ay jabaram, ay doomam la. Ñooñu ñoo war a jóg, parce que boo ko waaye bàyyi APR kenn, parce que li ma jaaxal Sénégal, bu ñu lay soutenir kenn du répéter li nga wax, kenn du la répéter. Am na fi ñu doon wax naan Abdou Nguer war gaña, mais koo ci wax répété ko, mu naan du ko répété. Waaw, man sax loolu du ma ko wax. Ma sax ko wax Thierno Bocoum, mu ne am na ku muy soutenir, ñu ne ko est-ce que mën nga répété? Mu ne man façon bi ñu ma yaree loolu du ma ko wax. Waaw, kon yow da nga yaru te ki koy soutenir kon yaruwul. C'est-à-dire ñiy soutenir, man balaa noonu xam ne rek APR ñu ngi soutenir que rek kenn ci ñoom na répété lii waa ji wax.
Jërëjëf.
Foofu laay sentir que ne ñu soutenir, mais benn kilifa mën na wax ne gars yi lan lay wax, jiitul maa nga sa ginnaaw, mais kenn du la wax maa nga sa kanam.
Mais moins que ça.
Vas-y, voilà.
Tëj nañ ci suñu xaaju Pastef yëpp.
Ah, koy wax. Yëpp.
Fadilou Keïta, j'espère que vous n'avez pas tué mon frère la def.
J'espère way.
11 mois de prison.
J'espère rek.
Monsieur le président, tey kii nekk président de la République, Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Colossalisation de la justice. 11 mois de prison. Ousmane Sonko nee na dafa sàcc portable gendarme bi ko doon filé. 8 mois de prison.
Ñu takk bracelet.
Kii nu mu tuddee ci sax, Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne.
Emoji ree la def publier, tëdd na 6 mois de prison. Ñoom amuñu lu ñu jox leçon de morale, mënuñu ko jox nit ci àdduna waa APR. C'est pas possible parce que nit pour un oui, pour un non, da ngay jógee Kër Massar jël car di xëy, ñu xool la sa portable, Ousmane Sonko ñu tëj.
Tëj.
Jógee place takk bracelet ñu tëj. Loolu ñoom ñoo ko fi defoon, fàttewuñu loolu, yàggul loolu daaw la. Yàggul, yàggul, daaw jéeg la, daaw jéeg 2023, yàggul, yàggul dara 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 dara. Ñoom tey ñu ne ñooy joxe leçon de morale, nañ dem tëddi nelaw.
Ok, on va essayer d'avancer ci beneen fànn ci wàllu actualité bi. Mbokk yi, waxtaan wi dafay dox di wéy, ñu ngi leen di nuyuwaat. Jën ñi doog a dabe, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Bu leen fàtte partager, bu leen fàtte seen suggestion wala tamit seen ay question, dinañu neex loolu ñu daal ci dëkk. Alors honorable Sanou, ci yow laa jëm par rapport ak, mais balaa may jàll, dama bëgg évacuer quelques points sur l'actualité. Dañu jot xibaar comme quoi que ni waa kër Lat Diop yi dañu bëgg amal marche ëllëg, waaye dafa mel ni tere nañ leen parce que ci voie publique bi, pour des raisons yi nga xamante ni préfet évoqué na ko. Alors ñoom jàpp nañ ni liberté xanaa dafa amatul dëkk bi de manifester pour la libération de Lat Diop.
Xanaa Sénégal dafa changé. Sénégal, le ridicule ne tue pas.
Waaw.
C'est que ñoom sax am nañ chance. Ñuy manifester tey ñu bàyyi leen, suba ñu autoriser leen. Mais am na ñoo xam ne ñemoo sax. Man maa ngi fàttaliku ko, am na bu ñuy def autorisation, doo ñemee def sa tur. Dëgg boo demande autorisation def sa tur. Assemblée nationale, ñun def nañu, dañoo tëj assemblée. Ñu ne ñun dañuy manifester parce que assemblée waruñu tëj. Ci biir assemblée de foofu nañu tere ay député di casse parce que assemblée kenn waru ko tëj. Et puis xam nga, dans un pays normal, Lat Diop ñooñu lu leen toppee du affaire xaalis. Te ñu ne réew mi dafa métti, du ñu bàyyi yoon def liggéeyam. C'est que voilà, au Sénégal, moment bi ñu lay wax ay dettes cachées, ñu ngi topp Macky Sall ay milliards. Ñu ne la Sénégal doit payer tant de milliards par jour.
Dinañ ci dikk.
Waaw, tey ñu ne ay sénégalais ay toog muy dox lañu, tey ñu ngi manifester pour un dossier qui est pendant devant la justice. Nañ ko libérer. Waxuñu nañ ko atte de, mais nañ ko libérer. Man d'accord naa nga ne nañ ko atte parce que li mu jël moo ko jël wala jëru ko, mais nañ ko libérer. C'est-à-dire libérer ko pour lan? C'est que ou bien tu as confiance, ñoom ñooy wax ne il faut avoir confiance à la justice. C'est que nañu bàyyi caaxaan bi, ce pays a changé. Am nañu chance am réew moo xam ne tey da ngay toog di manifester, di saaga ay nit ci ay plateau, di taxaw. Et puis ñoom ñoo manifester, ñiy wax naa réew mi dafa metti. Moi je pense que ce pays là vraiment jot na nag, gis nga tolérance bi ëpp na. C'est que nañu bàyyi justice def liggéeyam. Alal réew mi ku ko jël di nga ko génne par force, ak noo munti mel, pression du am ci réew mi. Ku jël alalu Sénégal dina la atte. Loolu moom, nga manifester ak bañ a manifester ci yem. Nga def bañ a def, il faut que ce pays là képp koo xam ne dañ la tudd ci problème alalu réew mi, den la atte ak pression ba mun a def nag.
Samuel, parce que yow it ñu fàttali ne ancien takk der nga, xam naa di ñu leeralal li ñu évoque fii comme raison, parce que le préfet évoque des menaces réelles de troubles à l'ordre public ainsi que des risques d'entrave à la libre circulation des biens et des personnes et tamit maanaam au maintien de l'ordre public.
Waaw, loolu mooy li yoon. Mais man jàpp naa ne préfet da leen war a bàyyi ñu marche. Mais li ñu war a def mooy ñuy marche ñu jël seen numéro yi nga xam ne seen numéro téléphone. Ñu dem rek def réquisition Sonatel. Gis nga, bu ñu ko defee ba gis transfert Wave yeeg Orange Money, day gën a étayer la culpabilité de ces gens là, ñoom Farba ak ñoom.
Samuel mbaa accusé woo fi mu.
Ñoom Farba ak ñoom.
Da nga jàpp ne loolu yëpp am na ci.
Dama ne.
Waaw.
Nañ ko def, waaw.
Xam nga waa association toog muy dox léegi xam nañ ne mënatuñu am salaire, tëdd tëdd di am salaire, ce n'est loolu, ce n'est plus possible. Léegi gaa game bi, marché bee ko téye.
Ah bon?
Marché bi moo téye game bi. Instant yi gars yi ñu ngi reyante ci marché bi. Kan mooy marché? Kan moo aye tey? Ponk li ne ci biir di financer marché yi ci biti.
Non, xanaa àggul foofu nag.
Déggoo li ma la wax? Dama ne la
Ñi créé seen collectif di soutenir seen leader. Jàpp ne dañ ko war a libérer, Samuel.
Dama ne.
Waaw.
Li ma la wax dafa leer naññ. Tey ji préfet bu jëloon tey ñiy demandé marche yëpp au nom de Lat Diop, au nom de Farba Ngom, Dem def réquisition bi à la gendarmerie, section de recherche wala police, ñu def réquisition bi dikk, ñu def réquisition Sonatel, ñu xool ñooñu seen numéro téléphone yi, seen i appel, seen i transaction. Yàlla xam ne da nga ci gis ay transaction Wave yu dëgër këcc. Man Samuel maa la ko wax. Ndax toog muy dox bi amatul. Léegi lu am mooy marché muy dox. Marché muy dox bi fi mu ne nii moo fi ne. Moo tax Arim Abdou Karim Gueye fi mu ne nii sa waay. Loolu lay liggéey, marché muy dox. Bu teyee Farba aaye, bu subaa Tahirou Sarr, bu gannaaw subaa ñu ne Macky baax. Pour affaire bi du dugg. Bu gannaaw subaa ñu ne Lat Diop. Parce que léegi chroniqueurs yi doxatuñ, parce que chroniqueurs yi jëratuñu avance léegi, ndax xam nañ ni ku ci wax musiba yaa ngi ci kaso gi. Léegi chroniqueurs yi doxatul. Léegi dootuñu xaar kii bi dootu dem foofu noonu. Wave bi dootu dem foofu. Léegi Wave bi ci marché bi la. Léegi ku bëgg encaisser da ngay marché. Dajale gars yi, même bu dee ñett nit la, marchal rek ne libéré Farba wala nga libéré Lat Diop. Boo ko defee da ngay encaisser. Loolu nag jàpp naa ne état moo ci war a jël ay responsabilités de def li nga xamante nii mooy liggéey purement enquêteur et purement police judiciaire scientifique. Xool exactement le rapport de ces gens yooyu nga xamante ni ñu ngi nekk en prison ak les marcheurs ñi nga xamante ni tey jii ñu ngi leen di marchal. Boobaa rek état dana am lu ko leer nañ. Man Samuel maa la ko wax.
Alors nag waxtaan wi dafay dox di wéy. Léegi nag ñu dugg ci wàllu économie. On va parler à présent du débat sur la dette cachée. Waa kër Macky Sall, à travers son avocat français ak pool d'avocat bi ñu nekkoon ca ndaje ba, def nañ seen sortie. Avocat bi jàpp na ni on ne peut plus parler de dette cachée mais de rapport caché. Alors honorable Sanou, yow yàlla dogal na ci 14e législature bi acteur nga ci woon, yàlla dogal nga nekkoon honorable député. Xëy na di nga di ñu mën a indi yenn leer la, ndax assemblée defe naa rôle gi muy joué ci wàllu budget, ndax dara war fee mën a xaw ci réew mi te jaarul ci seen loxo. Yan leeral nga ciy mën a indi ci sortie avocat bi laataa ñuy ñëw ci réplique bi nga xamante ni nag am na nag du côté du régime ngir indi ay leeral tamit par rapport à ce débat sur la dette?
Waaw, merci. Man Macky moom chaque jour mu génn ñu lu bees loo xam ne mosuñu gis ci àddina. Macky Sall indi na fi avocat ñu def conférence de presse.